Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer 23 ci weeru ndeyu koor ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëpp ak juróom-ñaari fan ci weeru mars ci atum 2001. 23 bokkul ci lim yu fatt yi, lim bu rafet la. Manees na cee wate wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel ne ñoom. Bu dee bisub dibéer bi, liñ ciy tere rek wattandiku mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla nag ma jéggal sama bàkkaar yépp, yu sewam ak yu dijjeem, yu njëkkam ak yu mujjam, yu feeñam ak yu nëbboom. Allahumma axfir li danbi kulla, diqahu wa jillahu wa awalahu wa axira wa alaaniyatahu wa sirra. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne noddu nga 12 at, sunu borom waraloon na ko àjjana, te it dana ko bindal ca noddam yooyee bis bu nekk 60 tiyaaba, liqaam gu ci nekk it mu bindal ko ca 30 tiyaaba. Xadis bi Ibnu Maaja moo ko nettali. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6 waxtu wu tegal 6 simili yu toftal 30 raf, tisbaar 13 waxtu wu tegal 45 simili, tàkkusaan 16 waxtu wu tegal 45 simili, timis 19 waxtu wu tegal 17 simili, gee 20 waxtu wu tegal 28 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saloum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu wu tegal 21 simili yu toftal 30 raf, di so 19 waxtu wu tegal 13 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.